قال المؤلف رحمه الله تعالى: وهي الشرك بالله الذي قال الله تعالى فيه: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، وذلك بمعرفة أربع قواعد ذكرها الله تعالى في كتابه. Gannaaw ba mu jiitalee lii di ashirk, di bokkaale Borom bi subhanahu wa taala, ak ñaaw gi mu ñaaw, mu wax ne boo xamee mbir yooyee, xëj na Yàlla subhanahu wa taala muccal la ci mbaal moomee di mbaalub shirk. Mu continuer moom Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala ci di leeral loole, indi ci aaya ba. Cheikh Ubayd xafidahullah ci sharx baat yooyee mu ne: tadammanat hadihi al aaya amrayn. Aaya bi nga xam ne moom la tegtaloo dafa làmboo ak ñaari mbir. Al amru al awwal, ba sa jiitu, adamu magfiratillahi shirka liman maata alayhi. Wa shirku ida utliqa fa huwa alshirku al akbar wa huwa almuxriju min millati alislaam. La aaya ba njëkk a làmboo mooy ne Yàlla subhanahu wa taala lu jéggale bokkaale, bokkaale du ko jéggale si ki si faatu te tuubu ko. Te nee na bokkaale buñ ko boyalee, boo gisee ñu boyal ko si texte yi, lañ si jublu mooy bokkaale bu mag bi, mooy biy génne nit ki si diine lislaam. Nit ki bu si tàbbee génn na si diine lislaam, bu sa faatoo Yàlla subhanahu wa taala du ko jéggal ba faw. Wa thani, ñaareel ba li aaya bi lamboo, anna ma duna shirk wal kufr wa minha alfawaxish kazina walsariqa, man maata alayha wa lam yatub minha kaana taxta machiati llah, in shaa allahu gafara lah wa adxalahu jannatah, wa in shaa cadabahu liqaa israarihi ala kabiratihi, wa in cadabahu lam yuxallidhu fi nnaar. Lu dul shirk, lu dul bokkaale bu mag bi, lu mel ni bakkaar yu ñaaw yi, su mel ni njaaloo ak sàcc, képp ku ci faatu te ba muy faatu tuubu ko, kookee comme niñ ko waxee woon sànq, mi ngi aju ci coobare Borom bi subhanahu wa taala. Bu ko soobee mu jéggal ko, dugal ko aljanaam, bu ko soobee it mu mbugal ko ngir la mu saxoon ci bàkkaar boobee te tuubu ko lu jiitu muy faatu. Da bu ko tuuboon lu jiitu muy faatu, tuub amul lu mu dul far, bàkkaar yépp lay far, même ashirk. Nit ki bu fekkee lu jiitu muy faatu, feek demul ba bay sukuraat xarxara, feek jant bi fenkewul fa mu daan sowee, ni ñu tuddee yawmal qiyaama taxaw, nit ki bu tuubee ay bàkkaaram, comme la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhu: ama taalamu ya Amr anna al-islaama yajubu ma qabla wa anna tawbata tajubu ma qablaha. Ne ko xanaa yëgoo yow Amr ne lislaam dafay far, dafay effacer lépp lu ko jiitu woon. Nit ki bu nekkoon ci leneen lu dul lislaam, bu duggee ci lislaam dafay far lépp lu jiitu woon. Kadalika tuub dafay far mboolem ay bàkkaar. Tuub gu sell, tuub gu dëggu ci boroomam, dajale ay shartam, dafay far mboolem bàkkaar yi. Waaye ki ñuy wax fii mooy ki nga xam ne dafa faatu ci bàkkaar yu mag yi te du shirk, faatu sa te tuubu ko, soobee Yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ko, waaye bu ko soobee it mu mbugal ko ci bàkkaaram yooye ngir sax gam sa saxoon ba faatu ci te tuubu ko. Waaye bu ko mbugalee it, kookee du sax sawara, comme niñ ko waxee woon, du sax sawara dàkk. Bu dee ci bàkkaar yi la faatu, bàkkaar ya bu mbugal ma jeexee daf fay génn. Walxaasil anna man maata ala tawxid alxaalis lillah mawcuudun biljanna. Kon si la ñuy gisee ne ki faatu si wéetal Borom bi subhanahu wa taala, tawxid, wéetal Borom bi subhanahu wa taala bu set wicc, ki si faatu dig nañ ko aljana. Wal axaadiisu fi hada kathira, xadis yi ñëw si loole xadis yu bare bari la. Minha xadisu Jabir ibni Abdillah radiyallahu anhuma, bokk na si xadisu Jabir ibni Abdillah radiyallahu taala anhuma an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, wa qad taqaddama, te xadis boobee romb nañ ko sànq. Waalamu, Cheikh Ubayd di continuer di wax ne yëg leen, xam leen ne hayya allahu lana wa lakum rushda fi l amr, Yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala jubal, wa razaqana wa iyyakum al ixlaas, Yàlla nañ Yàlla wërsëgal li nga xam ne mooy wéetal ko.
Wassadaad fi l aqwaali wal a'maal, ak jubal ci lépp lu ñuy wax ak lu ñuy jëf. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Mu ne xam leen ne ann al ahaditha fi hada al baab mutawatira tawaturan maanawiyan. Xadis yi ñëw di tegtale baab bi, buntu bi, ne lu dul ashirk, Yàlla subhanahu wa taala dafay jéggal boroomam bu fekkee dafa faatu si loolee, mi ngi si taxtal machia, maanaam si coobare Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko soobee mu jéggal ko, bu ko soobee mu mbugal ko. La sa ñëw si ay xadis, mu ne yegg na si ak tawaatur. Tawaatur mooy xadis yoo xam ne xadis yu bare la di tegtale loolee ba amatul benn sikk sàkk. Xadis yu bare la ba bàyyeetul sikk sàkk si ne lii lu wér la, ñu baree baree bare solo nañ ko si saxaaba yi nettali ko. Waaye tawaaturul maanawi bi maana ma même maana bi xadis yu bari indi nañ ko, donte ne xadis bi da koy waxee nii, xadis bale waxee ko ne la, xadis bay waxee ko ne, mais xadis yooyu yëpp ñoo bokk la ñuy tegtal, bokk la ñuy firi. Ndax lii di at tawaatur dafa am ñaari façon. Am lu ñuy tudd tawaaturul lafzi, xadis yoo xam ne da ngay gis xadis yu bari, 70 saxaaba yi soloo ko wala 100 si saxaaba yi soloo ko, benn lafz bi la, ñoom ñëpp noonee lañ ko waxee, ñoom ñëpp noonee lañ ko waxee. Loolee la ñu tuddee tawaatur lafzi. Am lu ñuy tuddee tawaatur al maanawi, mooy xadis yoo xam ne ñu bari si saxaaba yi nettali nañ ko, waaye ku nekk ak nam ko nettali, mais benn maanaa bi la, comme xadis al xawd, xadis yi ñëw di saxal li nga xam ne mooy xawd nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika masala bi, xadis yi ñëw di ko nettali, xadis yu bare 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 bari la, benn maanaa bi lay tegtale. Qawluhu rahimahu llahu qawaida, borom téere bi mu ne li lay muccal si loolee ak li ngay xam lii di ashirk, mu ne wa dalika bi maarifati arbaci qawaida dakaraha allahu taala fi kitaabi, si xam gi ngay xam ñeent règle yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala wax na ko si téeréem bi. Wax ji mu wax qawaid, lan lay firi alqawaid? Mu ne alqawaid fi lluga jamcu qaacida, wa hiya ma yartaficu alayhi albina wa yactamidu alayhi. Alqawaid jamc la, maanaam mbooloo la. Benn ba la ñuy tuddee qaacida. Qaacida mooy mufrad bi, mooy singulier bi. Qaacida lan lay firi ci wàllu làmmiñu arab? Mooy loo xam ne la ngay tabax ci kaw loolee lay tegu, mooy pied yi nga xam ne ñooy téye la ngay tabax. Loolee ci wàllu làmmiñu arab, comme na ko Yàlla subhanahu wa taala waxee: wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail. Fàttalikul ba Ibrahima alayhi salaatu wasalaam di yëkkati pied yi nga xam ne moom lañ tabaxee kaaba gi, moom ak doomam, mook doomam ja Ismail, ba ñuy yëkkati pied ya ngir tabax kaaba gi. Bi ko Yàlla subhanahu wa taala sante na yëkkati kaaba gi, na ko yëkkati. Yarfau foofee la wax, ndax nee nañ sax fa la fekk asaas bi. Ñi nee nañ malaaka yi ñoom ñoo ko njëkk tabax muy kaaba gi, ñi nee nañ Aadam. Waaye Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dafa ñëw yëkkati ko, tabax ko, waaye pied yi nga xam ne moom la doon yëkkati mooy qawaid ya. Wa id yarfau Ibrahimu alqawaida, pied yi nga xam ne ñoo téye kaaba gi, wa Ismail, ñoom ñaar ba ñuy tabax kaaba gi. Kon loolee si wàllu luga dafay firi lii di qaacida mooy pied yi nga xam ne mooy téye dara. Wal muraadu bil qawaidi fi qawli al musannif, liñ jublu nag si qawaid si borom téere bi wax ji mu wax fi bi maarifati arbai qawaida, lam sa jublu hiya ma yaxtaju bihi almushrikuun min ittixaadi al aliha fi ma yazcumuun wa iqamati addalili ala butlaaniha. Mooy mbir yi nga xam ne bokkaalekat yi dañ koy tegtaloo di si sukkandiku, yooyee la ñuy sukkandiku ngir di jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu, di wut yeneen i Yàlla di ko jaamu. Sa la ñu njort ak saxal gi ñuy saxal tegtal yi yàq lool di ko dàq. Ci téere bi da ngay gis aaya yi ñëw di dàq loolu, aaya yi ñëw di weddi loole nga xam ne bokkaalekat yi dañ ciy sukkandiku, mu ñëw di ko dàq. Loole la jublu ci qawaid, ñeenti qaayida yoo xam ne bépp jullit bu mu leer ci boppam, lii di wéetal Yàlla dafay leer ci boppam, ndax tey na règle bi nga xam ne ci lay dàqee lépp lu wuuteeg loolee Yàlla subhanahu wa taala nettali ko ci téeréem bi. Wa qawluhu arba, yaani arbau xujaj lil mushrikin abtalaha allahu azza wa jal wa abtalaha rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji mu wax nag ne ñeenti qaayida la, ñeenti règle la, Mooy ñeenti xujaj, maanaam ñeenti preuve yoo xam ne yéefar yi ak bokkaalekat yi dañ siy sukkandiku. Ñeent la ñu siy sukkandiku, Yàlla subhanahu wa taala weddi ko ci téeréem bi, dàq ko, kadalika yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam weddi ko, dàq ko. Alqaaidatu al ula, qaacida bi jiitu si yooyu nga xam ne yeesa yéefar yi dañ siy sukkandiku ak bokkaalekat yi, an taclama anna alkuffar alladina qaatalahum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muqirruuna bi anna Allaha taala huwa alxaaliqu alraziqu almudabbir, wa anna dalika lam yudxilhum fi lislam. Waddalilu qawluhu taala: qul man yarzuqukum min alsamai wal ard amman yamliku alsam'a wal absar wa man yuxriju alxayya min almayit wa yuxriju almayita min alxay wa man yudabbiru al amr fa sayaquluuna Allah wa qul afala tattaquun. Loole mooy règle mu njëkk bi. Ci shara ko cheikh bi ne wa hadihi alqaida allati aradaha almusannif, règle bii nag da nga xam ne borom téere bi gaaral na ko si ñun, tatadamman ma yati, dafa ëmb yii di ñëw. Awalan, iqraaru almushrikin alladina bu'itha ilayhim rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi tawxid arrububiya. Bokkaalekat yi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala yónni woon yenente bi si ñoom, saxal gi ñu daan saxal lii di tawxid rububiya, te muy wéetal Yàlla si ay jëfam, moom Yàlla subhanahu wa taala si ya muy jëf, la muy def, comme lu mel ni bind, comme nam sa indee misaal yi si kaw, lu mel ni bind ak wërsëgal ak di toftale mbir yi, bind asamaan ak suuf. Tawxid rububiya huwa tawxidullah bi afcaalihi. Te tawxid rububiya mooy wéetal Yàlla si ay jëfam, Yàlla li muy def ne moom kese moo ko mën, moom kese moo koy def. Lu si mel ni kal xalq, lu mel ni sàkk, bind, Yàlla subhanahu wa taala bind asamaan ak suuf, bind doomu aadama wa ma ila dalik. War razq, ak di wërsëgal, Yàlla rek, Yàlla rek koy def. Wal mulk, nguur sa dëgg-dëgg Yàlla rek ko am. Wa tadbiir, ak di toftale mbir yi, di dogal. Wal ixyaa wal imaata, di dundal ak a rey, Yàlla rek koy def. Wa gayru dalika min al umur allati hiya afaaluhu waxdahu subhanahu wa taala, ak yeneen yoo xam ne ci ay mbiram la moom Yàlla subhanahu wa taala, ay jëfam la, moom kese moo koy def. Kon ñoom saxaloon nañ lool. Athaani mawqifu nabii sallallahu alayhi wa sallam maahum. Waaye bañ saxalee loole, lan moo doon taxawaayu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam envers ñooñu? Maanaam lan la jàkkaarloog ñoom? Ndax daf leen a nangul ne comme saxal ngeen loolee rek jeex na? Wal jawaab anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaatalahum wastaxalla dimaahum wa amwaalahum. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàmmaarloog ñoom, xareeg ñoom, xeex ak ñoom, daal di daganal seen deret, daganal seen alal. Ba comme sa jàmmaarloon ci xeex, ñii ñu faat leen, buñ fa bàyyi alal ñu jël yóbbu. Wa in qaala qaa'ilun limaada, bu fekkee nit dafa laaj lan moo tax ñii ñi ngi seede ne Yàllaay bind, Yàllaay wërsëgal, Yàllaay dundal, Yàllaay rey, tawxiid rububiya, lan moo tax Yonente bi sallallahu alayhi wasallam di jàmmaarloog ñoom? Fal jawaab anna tawxid arrububiya lam yakun bayna annabiyin walmursalina alayhim alsalatu wassalaam wa umamin fihi nizaa, wa innama annizaacu walxusuma bayna al anbiya wa umamihim hiya fi tawxid al uluhiya. Lii tontu si loolee mooy lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala si ay jëfam, ne mooy bind, mooy rey, mooy toftale. Loolee mësta nekk problème diggante yenente yi ak seeni nit. Li doon problème bi kay mooy gannaaw ba nga xamee loolee, lu tax doo ko jaamu moom kese? Lu tax doo ko wéetal si jaamu gi nga koy jaamu? Ñoom dañuy saxal loole ba pare di jaamu keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne fa Quraysh shaaraku man qablahum min ahli shirk fi inkaari tawxid al uluhiya. Kuffaaru Quraysh di yéefaru Màkka yi, ñi nga xam ne Yonente bi sallallahu alayhi wasallam si ñoom la jóge woon, Yàlla yónni ko si ñoom, dañoo bokk ak ña leen fi jiitu woon ci di wedd lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala si jaamu giñ ko war a jaamu. Wa huwa tawxidul ibada, wéetal Yàlla si jaamu giñ ko war a jaamu.
Wa min aqwalihim allati aaradu biha risalata Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, bokk na seen wax yañ daan wax di juuyoog li nga xam ne mooy message bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, wa daawatihi, ak woowaate mu leen doon woo: ajacala al alihata ilahan waxida, inna hada la shay'un ujaab. Dañ daan wax loolee, ah, moom dafa bëgg a ñëw mboolem yàlla yi mu ne kenn rek lañu war a jaamu. Kii day li mu indi yéeme na, kii li muy wax mbir mu yéeme la, lii lu yéeme la. Ndax ku nekk ci ñoom amoon na ay yàlla, amoon nañ ay yàlla yu baree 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 bare bi jublu ci ñoom ci seeni aajo. Ku ci nekk sax aajo bi boo ko amee ci yàlla bi ngay dem, boo bëggee tukki ci yàlla bi ngay dem. Ba te loolee lépp ñu ne boole koog loole seeni aajo fajowul, kii ñëw ne benn yàlla rek lañu war a jaam. Ñu ne lii lu yéeme la. Wal maana annahum istankaru ala annabiyi sallallahu alayhi wa sallam id dacaahum ila an yaqulu la ilaha illa allah. Kon dañoo weddi li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba mu leen woowee ne dañoo war a wax ne waruñoo jaamu keneen ci dëgg ku dul Yàlla subhanahu wa taala, li annahum yaalamuuna maanaaha. Ñu ngi koy junjee sànq, nanguwuñoo wax sax baat bi ndax xam nañ loolee la muy firi, mooy dañuy weddi bàyyi lépp luñ doon jaamu wali si Yàlla subhanahu wa taala. Wa huwa annahu la maabuda bi xaqin illa allah. Loolee la baat bi di firi, ne si dëgg-dëgg amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Wa hum la yuqirruuna bi hada, te nanguwuñ ko loolee, ñoom nanguwuñ ko. Wa bi hada taalamuuna machara almuslimin, kon si ngeen xamee yéen jullit ñi, wal muslimaat, xam góor la ak jigéen, anna qawla baad aljamaat addaawiya alxaditha, li yenn kuréel yi tey di woote ci lislaam di wax naan laa ilaha illa allah, li muy firi laa xaaliqa illa allah. Bi ñuy firi laa ilaha illa allah ne amul kenn kuy bind ku dul Yàlla, wala laa raziqa illa allah, amul kenn kuy wërsëgal ku dul Yàlla, wala yudabbiru al amra illa allah, amul kenn kuy toftale mbir yi ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolee ñoom wax jañuy joojee ñuy wax kuréel yooyee su mel ni jamaat tabligh, hada huwa ayn tawxid rububiya. Ñoom ba léegi jógewuñu ci li yéefar Màkka yi nekkoon, maanaam étape boobee di tawxid rububiya. Loolee Abu Jahl xamoon na ko, xamoon nañ loolee, Yàlla subhanahu wa taala saxal lool si Alquran. Huwa aynu tawxid rububiya alladi aqarra bihi almushrikun fi zamani annabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa lam yudxilhum fi lislam. Ba léegi yegseegoo dugg goo si lislaam, ndax yaa ngi yem si tawxidu rububiya bi nga xam ne Abu Jahl sax xamoon na lool, maanaam yàllaay wërsëgal, yàllaay bind, yàllaay toftale. Loolee doyul, loolee dafa war a jur leneen. Gannaaw ba nga xamee loolee, seedeel nga ne yàllaay bind, yàllaay wërsëgal, kon ngeen la waay, kon moom moo yee jaamu. Ala lahul xalqu wal amr. Comme kii kay moom moo bind, moom kese moom moo war a am ak amr si ñun, di ñu digal ñuy def, di ñu tere ñuy bàyyi, moom kese. Ku bëgg a am si ñun ñu jaamu ko, da ngay fexe nga am li Yàlla subhanahu wa taala def si ñun te mënta nekk, te mooy ngay bind, di toftale, di dundal, di rey. Kon loolee yéefar Makka yi xamoon nañ ko. Kon loolee daawa bu yàqu la. Wa hunaka tafsirun axar, am na beneen firin bu ko ñeneen ñi di firi ba léegi si firu yàqu yi ñuy firi laa ilaha illa allah. Yuridun wa huwa laa xaakima illa allah, wax ji ñuy wax ne amul kenn kuy atte ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolee la ñuy firee laa ilaha illa, yem foofu, amul kenn kuy atte ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Yuriduuna taxqiq alxaakimiya, li ñu bëgg mooy atte ne Yàlla rek koy def. Wa an yuxaqiqu alxukma, ñoom it seen objectif mooy ñu yegg ci ak nguur, ndoolee rek la. Wa in kaana annaas mushrikin, même bu fekkee sax la leen di yóbbu ci nguur googee ñoo ngi bàyyi nit ñi ci shirk, ñoo ngi dajale nit ñi ngir am rek majorité. Lu la neex jaamul, lu la neex gëmal, mais ñëwal ci ñun ngir ñu taxawal li nga xam ne mooy attab Yàlla. Te attab Yàlla mi ngi commencé ci daq shirk ak weddi ak shirk. Naka la nit ñi di àndeeg yow ci majorité ak mbooloo ngir yegg ci attab Yàlla te attewoo Yàlla ci ñoom? Ci commencé ko li asaas, li base. Te même ñooñee ngay jam xara di leen jéem a dajale ci loolee, xamoo ko ci faatu ci pas-pas bu yàqu balaa ngay yegg sa nguur ga. Te bu faatoo ci loolee, li ko Yàlla subhanahu wa taala di njëkk a laaj ci bàmmeel ba luy aju ci pas-pas la.
Ndax pas-pasam wéroon na si lool. Bu faatoo si ashirk bii ñu waxoon sànq te tuubu ko, xamul sax lan mooy atte ba, waliyaadu billah, ngir rek nga ne alxukm lillah yem foofe, loolee yëpp ay woote yu yàqu la. Wa hadihi tafasir baatil, yi yëpp ay kon tafsir yu yàqu la yu ñuy tafsiré la ilaha illa Allah. Mu ne fa ala tafsir al awwal, si firi bu njëkk bi ñu firi la ilaha illa Allah, yalzamu, loolee la muy waral, anna rusula lam yad'u ila tawxid al ibada bal da'aw ila tawxid al rububiya. Fekkee rek dañoo firee ne ki bind Yàlla rek moom moo bind, Yàlla rek mooy wërsëgal, mooy ne yenente yi kon ci loole lañ daan woote, loolu kese. Wa hada raddahu alquran kama sami'tum fi ayati Yunus alsaabiqati. Lii alquran a ko dàq, alquran moo ko njëkk a dàq comme niñ ko gisee ci aaya bee weesu. Ñaareelu mbir ba muy waral wax ju yàqu ji, anna aba Jahlin wa adraabahu, ku si mel ni Abu Jahl ak ñu mel ni ñoom, mimman maatu ala alkufri maatu ala tawxid. Abu Jahl ñooñee nga xam ne faatu nañ ci ashirk, yenente bi jàmmaarloog ñoom ba ñu rey leen ci xare, kon ci tawxid lañ faatu, ndax ñoom xamoon nañ li ngay wax. Bu fekkee da nga ne yow da ngay woote ci tawxid te lii ngay woote ci tawxid, laa ilaha illa Allah, si yow mooy firi loole, kon yow dafa mel ni da ngay wax ne Abu Jahl kon ci tawxid la faatu, ndax gëmoon na lii ngay wax. Wa anna qatlahum kaana zulman, rey gi ñu leen rey ci xare ya dañ leen a tooñoon. Wa xaasha rasul sallallahu alayhi wa sallam an yafala dalik, yenente bi sallam jomb na loolu. Wa qad ajmaat al aimma ala annahum maatu kuffaaran, mbooleem njiitu diine yi dajaloo nañ consensus si ne ñooñee ci ak kufru lañu faatu, ci ak kéefar lañu dee. Qutilu bi sayf, sawaan qutilu bi sayf am maatu xatfa unufihim, moo xam ñañ sa rey ci xare Yàlla wala ñi rey ci ñi faatu ci seen kaw lal, ñooñ ñëpp ci ak kufru lañu faatu. Wa tafsirul axar, ñaareelu tafsir bi ñi koy firee ne laa xaakima illa Allah muhdath la asla lahu, lu ñu sos la, loo xam ne lu bees la, kenn mësu koo dégg, amul cosaan ci diine. Laa yujadu fi kitaabin wala sunna wala amali salaf saalih, kenn gisu ko ci alquran, kenn gisu ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tafsir laa ilaha illa Allah ne laa xaakima illa Allah yam fa. Kenn gisu ko ci li nga xam ne mooy jëfi mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ci diine, di saxaaba yi ak ña topp ci ñoom. Fa yatalaxas min hada, kon ci ak tënk, an annizaa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam man bu'itha fihim huwa tawxid al uluhiya, ne kon wuute bi ak xëccoo bi amoon diggante Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko Yàlla yónni woon ci moom, kon moo doon tawxidul uluhiya, wéetal jaamu gi te Yàlla tax, jaamu Yàlla yi kese, bañ koo bokkaaleeg dara. La rububiya, la fi rububiya, du tawxidul rububiya, maanaam ne Yàllaay def nangam, Yàllaay def nangam. Wa kadalika kaana annizaau bayna al anbiya wal mursalin assaabiqin, kadalika wuute boobee moo amoon diggante mboolem yenente yi jiitu woon, wa umamihim fi hada al baab, seen digganteeg seeni xeet ci buntu boobee la woon, muy tawxidul ibada. Wa min al adilla ala dalikum, bokk na si liy tegte la loolee ba léegi si alquran, qawluhu taala, la Yàlla subhanahu wa taala wax: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taagut. Yàlla subhanahu wa taala wax ne amul benn xeet lu dul Yàlla yónni si ñoom ndaw, yónni si ñoom yenente, te lam leen daan wax mooy jaamu leen Yàlla kese te ngeen wottu bàyyi lépp luy taagut, mooy lu ñuy jaamu lu dul Yàlla subhanahu wa taala te mu gërëm jaamu googee. Wa minhum man hada Allah, am na si ñoom si xeet yooyee ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala jubal na leen si tawxid googee. Wa minhum man xaqat alayhi dalala, am na si ñoom it ñoo xam ne cànkute ak réer ga Yàlla subhanahu wa taala dogaloon si ñoom, loolee moo dëggu si ñoom. Fa siiru fi l ard fanzuru kayfa kaana aqibatu almukadibin, dox leen si kaw suuf, dal di xool li xewoon ci taarix li weesu, nga xool lan moo doon mujjub ñi doon weddi Yàlla subhanahu wa taala. Dañuy taxaw foofu si ngir waxtu wi, insha Allah si jotaay yi di ñëw bale ko. Allahu taala a'lam, sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.